Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin xaatimi nabiyin wa imaami mursalin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen ko baal, di feddali suñu kollëre ak suñu cofeel ci yéen. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bu mag, bu rafet, bu gëna mat, di ñaan suñu kàddu bu fekk leen ci jàmm, di ñaan suñu boroom mu dimbali ñu ben mëna genne loo xam ne mbokk yi ñi déglu dina ko jariñoo. Ginnaaw loolu nag, am na waxtaan wow waxtaanoon nañ ko, waaye nag yaakaar naa dañ ko dellusiwaat, ndax xew-xew yi ci am fan yi ci wàllu njabar, wàllu armeel yooyu mbokk yi sulli woon, xeeti liggéey yooyu ñu fa def, yenn xeeti liggéey la, ak li tax ñuy suul ay liggéey ci armel, ak yenn xeeti def-def yañ fay faral di def. Bala loolu nag, dañuy jàngat njabar. Njabar nag, boo koy firi ci arab, as-sihr lay wax. As-sihr nag maanaam mooy wëlbati dara ci anam bopp kenn du ko gis, mooy sarfu shay an wajhihi. Bude ci sharia, mooy ay baat wala ay jëfin yoo xam ne day jeexital ci xolub doomu aadama wala ci yaramam, wala sax mu dem baray ko, wala loo xam ne day tàggale diggante jëkkër ak jabar, wala diggante yaari mbokk, wala sax diggante yaari àndaale ak yu mel noonu, wala sax loo xam ne dalay may alal mayin woo xam ne mayinu araam la. Kon jabar ci lislaam lu araam la, ndax lay tax nga man ko faawu dangay jëfandikoo lu araam. Ndax boo jàngate aay boobu di Alxuraan di wax ne: wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Kon yuallimuuna annaasa sihr mi ngi noonu. Te njabar ñaare dëgg dëgg njabar, koo gis mu koy def rek, xamal ne weddina Yàlla, wala book mi ngi jëf jëf yoo xam ne jëf yu weddi Yàlla la. Te ñaare day feeñ ci jëmmam, feeñ ci kanamam, feeñ ci waxinam, nga xam ne dara luy nduru ak ragal Yàlla doo ko mëna nemmi ko ci moom. Jabar nag bokkut ak ñaanlu. Ñaanlu la lislaam santaane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: addu'a silahul mu'min, ñaan mooy gàllaaju jullit. Mu wax ne yéen doomu aadama yi, ba ngeen tawatee doo leen faju. Kon biñ ko gaarale ay ñaan yu bare bare, yonent bi da ko tënk ci la ba'sa bihi maalam yakun fi shirkun. Lépp looy jëfandikoo te bokkaale newu ca, loola lu baax la. Kon loolu mooy teqale lu dagan ak lu araam. Booy jëfandikoo loo xam ne lu araam la, lu araam nag buñ koy wax mooy dalay weddiloo Yàlla, wala mu lay defloo luñ araamal, wala loo xam ne dagan na nag, Mooy la tàmbalee ci njëlbeen ga ba ci jeexit ga lépp doo ca def lu araam. Moom la Yonent bi wax ne la ba'sa bihi maalam yakun fihi shirkun. Kon njabar nag ak jeexitalam ci société bi, xam nga ne wa min charri xaasidin iza xasada mi Alquran di wax ne di muslu ci aji kenaan waxtu wuy jëfandikoo kiñaanam. Waxtu wuy jëfandikoo kiñaanam nga mooy jëfandikook zahir ak jëfandikook baatin. Bokk na ci jëfandikook zahir fexeel ngim lay fexeel ngir lor la ci zahiran, moo xam fexe ba fa ngay liggéeya mu def ay pexe ba dàqalu la fa, boole la ak sa patron, rambaaj la, fexe ba yàqal la, ak it di dox sa digganteeg nit ñi ci kàddoom ak ci jëfam ak xeet yu deme noonu, wala sax moo dem fexeel la ba ray la ci wàllu zahir, muy pexe zahir. Bu dee pexe baatin nag, mu dem ca koo xam ne li muy liggéey sufali la, jabar la, fitis la, ndax ñaare koo xam ne day liggéey Alxuraan ak liggéey tur Yàlla, am na yenn liggéey yoo xam ne boo ko ko sante du ko def, ndax moom ci boppam dana ci xool Yàlla, dana ci xool ëllëg, dana xam ne lum yàgg-yàgg dana fi bàyyi ko. Waaye bu demee ci koo xam ne jabar lay jëfandikoo, lu bon lay jëfandikoo, seytaane lay jëfandikoo, loola da ci sawar lool, ndax seytaane noo gëna bone rek mu gën koo neex. Kon bokk na ci li yàq société moom jabar, ndax waxtu nit ki bëgge jëfandikoo ak noonoonu sa digg ak yow wala kañaan sa digg ak yow, ñaare dana dem ca ka nga xam ne ragalul Yàlla ci lamuy def, yàq la ci zahir wala yàq la ci baatin. Yàq gi nag moo xam dalay dofloo, moo xam day tëj sa wërsëg ba dootu am dara, moo xam ak yu bare bari. Njabar nag, kuy njabar war nañoo xool ay màndarga yi muy jëfandikoo. Màndarga yi nag lu yomb la, barina ñoo xam ne xam nañ ko, ndax dangay taxaw nit dala wax ne man li may jëfandikoo yëfi jinne la, ndax yëfi jinne dafa gaaw, fekk du dëgg. Yëfi seytaane lay jëfandikoo, jalan lay jëfandikoo. Bu fekkee dëgg dëgg la sax, ndax ba léegi am na ci ñoo xam dañuy tappale rek, yoruñu dara, yor seeni xotti biteel ak seeni béjjën, sampo samp di tuuru, fekk dara dara newu fa. Waaye ñi nga xam ne ñoom yor lañ ko dëgg dëgg dëgg, ñooñu kontrale bu ñuy siyanteeg Iblis wala ay seti Iblis wala jinne yi nga xam ne Iblis lañuy liggéeyal. Bu ko defee ñu génn la ci diine, dara luy nuru diine duñ ko fekk ci yow, duñ fekk ci yow ngay jaamu Yàlla, duñ fekk ci yow ngay jàngal Alxuraan, duñ fekk ci yow ngay sikkartur Yàlla. Barab ba ngay liggéeye buñ fa fekkee ay salte lañ fay fekkak ay deretak ay béjjënak yu kenn xamut, ay nataalak ay esteteek di tuuru di fa sànneek, yooyu yépp màndarga la yoo xam ne kuy jëfandikoo njabar soo ko xoolee ci moom danga ko fa fekk. Te bare na ci lim lay laaj loo xam ne dangay ray, te la ngay ray yow doo ca tudd Yàlla, da koy tuur ca xàmbam ya wala da koy tuur ca xërëmam ya ak yu bare bare yoo xam ne wala dem day dem ci géej ga di ko fa tuur ngir bégal jinne seytaane yooye nga xam ne ñoom lay jëflanteel. Te itamit ñoom ñépp seen àtte ci diine ray la lislaam wax, te ray googee bu amul ci saahir mel na ne ray gi min ci seenu doq.
Coow li fi am fan yi nag ci wàllu armel yooyu nga xam ne ma nga Pikin te soli nañ fa ay liggéey yu doywaar yoo xam ne xeeti njabar yu dëgg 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 la. Lu tax njabar ñu koy faral di ko taamu di ko sol ci armel? Loolu ay gàtt nga la. Benn gàtt nga mooy fekk mbir moo xam ne mbir moomee dangay bëgg mu def tasiir ca la ngay liggéey. Xam nga nit bu faatoo, barab bam koy suul day jeexital ca moom. Bu defee benn nga bëgg ray nit ki, am na xeeti liggéey yoo xam ne su fekkee danga bëgga ray nit ki ci wàllu fétiche, soo ko liggéeyee ba pare dangay dem ci armeel. Su ko defee bala yàgg rek dangay dégg ñu ne suul nañ ko. Bu fekkee danga bëgg ba duutu yor dara, mel ni néew ci biir nit ñi, nga xam ne dañ koy daw ni nit ñi dawee ñu faatu, xeeti yàq yooyu danañ koy liggéey, nga xam ne buñ ko liggéeye ba noppi dem suul ko foofa ca barab ba, ca armel ya, nga xam ne liggéey boobu day topp kooke nga xam ne fum dugg rek nit ñi dañ koy daw ba mel ni néew la ko nit ñuy xoole. Moom ci boppam sax da koy jaaxal ci nit ñi daw giñ koy daw, fekk booba liggéey bu bon buñ suul la ca armel ya. Bokk na ci lu mel noonu fay wax ñi nga xam ne wàllu fétiche la, ñoom buñ koy def dañuy ŋaangal lañ lay jox, dañ lay wax demal ca barab ba, ca armel ya, boo fa fekkee am néew nga ŋaangal ko, sexal ko ko. Ñu ne nag fay néew boobu waxaatut, mbir mi ngóor si dootit ci waxaat. Bu ko defee yow loola dalay jàpp ba waaji bu la yoraloon ay miliar ci àdduna dootoo ko tudd, ndax néew boobu moom bu waxatee yowmal xiyaama la. Bokk na ci lu mel ni liir wala koo xam ne mënta wax, néewam dañ lay wax ne liggéey bu bon bi ñu lay jox, yow mi boo demee ca armelab ka nga xam ne mënta wax, fexeel ba sexal ko ko. Bu ko defee li des ci ak dundam yow dootu waxateeg yow, doonte dalay rombit, bu waxateeg yow lu neex kepp lay doon. Loolu bokk na ci jëfi njabar yu bon yooyee. Bokk na ci lu doywaar loo xam ne xeeti féticheur yu mag yi, am na xeeti ndënd yoo xam ne ndëndi saytaane la yi ñuy wooye iblis. Iblis moome lim leen di sant mooy ndënd googu ñuy tëgg ngir bëggale ko ko, dañ koy wax ne derub liir lañ koy foore, muy lu doywaar nga xam ne daleena jaral ñu fees liir foore ko ndënd boobaye, ndax seytaane ju mag jooje moo leen koy sant, nga xam ne njabar gu doy waara waar la. Bokk na ci yaxi nit nga xam ne léeg-léeg boo demee ñu laaj la ko, su ko defee ñu boole laak lañ li koy defaral la ko, nela boo demee ci armel ya moom ngay sangoo wala xeet yu deme noonu. Loolu xeeti njabar la, xeeti fetis la yoo xam ne yu doya doy waar. Xeeti jabar yu bon yooye ñuy suul ci armel yi, li lay lislaam di daan benn orma dooma adama, xam nga suñ boroom dako ormal. Moo tax ay boobu di wax ne wala xadd karram na bani aadama, Yàlla teral gim teral doomu aadama moo tax bu faatoo sax day sart ñi nga xam ne ñooy dund nef yi ak moom, day sartante ñoom orma jooje ñu wëy di ko ko sàmmal. Mooy sang giñ koy sang, sang giñ koy sang, denc guñ koy denc, loolu lépp worma la loo xam ne lislaam da ko ormal doomu aadama. Nit ki nag waxtu woo xamee ne dem na bay xotti orma joojee ngir yàq doomu aadama wala ngir alali doomu aadama, loolu bàkkaar bu maga mag la, te kuñ ci jàpp war nañ la yar Yar bu tiisa diis nga dese nag digganteeg suñ boroom subhaanahu wa taala. Bokk na ci xeeti njabar yi nga xam ne lu doyo doy waar. Am na ku ma nettali ne am na seenu dëkk, ci benn dëkk la, duma ko wax, ne ma foofa boo fa demee, boo bëggee rey nit, ñoom féticheurs yi buñ defee li ñuy def ba noppi, dangay gis jëmmi yow ka nga soxla, ñu wan la ko ca seetu ba, ne la kii la, nga ni waaw, nga wax la nga bëgg ci moom, ñu daat koy def fi saasi. Te daañu ko ñoo ne ay nit lañ yoo xam ne duñ sol tubéy sax, nga xam ne ñoom lu bon rek lañ xam. Kon bari na xeeti musiba yi dal nit, loxob doomu adama génn ci, ngir kiñaanam ak ngir soxoram ak ngir ak bonam, ngir ak ñàkk gëm yàllam subhaanahu wa taala. Yooye nag bokk na ci yi nga xam ne ñoom dañ koy maye alal, muy lu doy waar. Benn dañ lay laaj sa cër, benn ci sa cër yi, moo xam sa baaroom la wala sa baaraami loxo wala sa bët wala sa nopp. Bu defee nga xam ne xeeti jaayante la booy jaayante ak iblis wala saytaane jooje ñuy liggéeyal ngir alali àddina. Wala sax ñu laaj la bakkan, sa bakkan, bakkan boo xam ne moom nga gëna bëgg, moo xam sa soxna la, moo xam say doom la, moo xam say rakk la, moo xam say mag la, jinne ji ray ko. Bu ko defee yow nga féetewoo bàkkaar bu mag boobu, nga xam ne waxtu woo faatoo tàbbi sawara. Loolu nag day bëggal iblis, mbégte mu rëy la ci am, ndax dana xam ne kii alag na ko ngir alali àddina rek. Te loolu nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo lu bare bari. Bari na ci ñoo xam ne seen doom lañ tayle, ñi seen jabar, ñi sax seen yaay. Loolu dara waralu ko lu dul alali àdduna gi nga xam ne lu mu yàgg-yàgg day jeex. Loolu nag mel na ni nit ki bu ko déggee dana tiit tiitaanga boo xam ne day mel ni la mafarra mëne su ca rëcc. Waaye nag bul fàtte ne Alxuraan mu ëpp doole lépp, ndax waxi Yàlla la, ne Yàlla ëpp kàttan lépp, noonu la Alxuraan ëpp doole lépp, noonu la mbootub Alxuraan ëppe doole lépp. Yow kay yaa ci dul xam noo cay aaroo ci sakar, wala noo cay aaroo ci gàllaaj, wala noo koy jëfandikoo ba mën la aar. Waaye Alxuraan dara melul ni moom, ndax mi ngi mel ni Yàlla ak yàlle yi ma fi tudd lu mu rëy rëy rëy, Alxuraan dendul ak moom, ndax Alxuraan moo wax ne jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Dëgg fu mu fekk neen rek daldi ko fay jële. Bu ko defee yow mi nga xam ne nag yaa am aajo wala yaay ñaan wala yaa am soxla, nga xam bu baax fi nga wara dem, ndax donte lu baax lay ngay def, waaye na nga ko jëfandikoo bokkaale am na ca. Loola dëgg la, lu baax nga ci bëggoon, waaye nag mooy nga Yàlla, mooy nga Yàlla. Moo tax jullit lépp loo xam ne ko jëfandikoo rek da nekk tur Yàlla wala mu nekk Alxuraan wala sax gàncax goo xam ne amul dara ci bokkaale, ni ko borom bi subhaanahu wa taala wala ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe: la ba'sa bihi maalam yakun fi shirkun. Moo xam gàllaaj gu ñuy takk la, moo xam gàllaaj gu ñuy naan la, moo xam gàllaaj gu ñuy sangoo la, moo xam tur Yàlla wu ñuy sikkar la. Kon xaj na bàmmeel cimetière yooyu rek lañ découverte ci Pikine, waaye man mën naa ne mbooleem cimetière yoo xam ne boo ca demee rek yu mel noonu nit ñaa ko fay def, benn ngir alali àdduna wala benn ngir yàq nit ki, ngir yàq nit ki ba dootu yor dara, wala ñu folli ko, wala sax ñu tëj ko. Te yooyu yëpp nit ki léeg-léeg day dem ba naagu ci boppam ne kenn du ma mënal dara, fekk boobu ku naagu rek dangay daal di daagu. Moom nit ki war nay saytu boppam saa yu nekk, Di ko càmbar ci listixaarlu ak ci ñaanlu, ndax bët la koy fat du ko gis. Baraana ngay àndak sab noon ku lay fexeel guddeeg bëccëg te doo ko xam. Baraana ngay gis ku lay siiñ te fekk boobu lu bon lala ëmbal mang lay fexeel saa yu nekk. Te loolu say bët yi mënoo ko xam, sam xel mi sax du ca dem. Kon ngay watt sa bopp saa yu nekk rek di ñaanlu ak tur Yàlla walay aar ak looy sangoo loo xam ne lu la nit def rek loola day deñ, te loola lu am la. Ak seen xërëm yooyu lum rëy rëy rek, am na yoo xam ne boo ko jëfandikoo rek suñ borom dana la dimbale ci barke Alxuraan, loola moom day daal di tegg ko. Kon mbokk yi, di waxtaan wu gàtt la woon rek leen indiloon ci xeeti njabar yooyu ñuy def ci armel yi, di xotti suturas jullit ñi ak mbokk yi, te muy lu bona bon. Ñu ngi jégluwaat nag bu baax ci kàddu yi. Bëggoon nañ lu ko gën a rafet ak lu ko gën a jub ak lu ko gën a leer, waaye xañ na nii la ko suñ boroom bëggee. Din wax di leen wax rek di leen jox beneen dig daje incha Allah ci beneen émission wala ci beneen actualité. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.